Boo bëggee gis yeneen vidéo yi, abonné nga bës cloche bi.
Amul lenn lu ñuy ragal yee. Je m'en fous. Yow nga ni dama fuuy. Je m'en fous. Yow nga ni dama fuuy.
Eh non, bébé, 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 nii nga def?
Ah, gis nga.
Bébé, sañse nga de.
Bëgg rek nga kontaan.
Ah, kon ne kontaan naa.
Ah waaw.
Man nag nii moom fu ma jaar moom bëggatuma kenn jaar fa.
Yii fii ko fi sañ a dugg tamit pa.
Ay góor bi fii dugg.
Yii ma xam loolu.
Ma defar fii ba mu leer, xaal yu ñool bi ba mu leer, ñu nar fii dugg.
Waaw waaw.
Ma defal leen bagage. Ah non, man rek.
Waaw, sinon.
Waay, nice, sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Gis nga fii lu mu fekkee?
Waaw, xaw naa féex moom.
Waaw, xiifoo sax yow, xiifoo. Gisoo maire ñu ngi jaay wala ma jëm jëndi boisson.
Est-ce que doo jënd boisson? Xaw naa mar de.
Waaw, léegi xaar ma tuuti, dégg nga? Ma ñëw ah.
Waaw, maa ngi lay xaar. Bu la kenn xool de.
Yow mi laay bu la kenn xool. Xaar ma tuuti ma ñëw.
Maa ngi toog.
Salaamaaleykum. Soxna, ça va?
Ça va. Ça va bien.
Ku toogoon fi da nga xam?
Waaw.
Sala la.
Sama copain la.
Ah, da nga xam nu muy liggéey?
Non, non, xamul lu muy liggéey.
Ki da raxaskatu oto la.
Dégguma.
Teli bu xonk ba arrêt car, oto yëpp moo koy raxas.
Raxaskatu oto.
Trompé na ñaar nag, yaay ñett.
Man mi juumoo ci li nga wax. Waa man waaruwuma. Raxaskatu oto. Isaa yebbu ma sax, fii laay toog xaar ko ba mu ñëw. Raxaskatu oto.
Te la ni sa mbéju gel, dama lay xaar ba nga tooy, ma bett la nga ni yetu kenn. Dañu jug sa bopp bi teen, lu mu guddi guddi dañuy teew. Son bi nii rek la mën a mel, ndaxte bit bee njëkk a réew ndey nga may jaay rek ma jënd ko ba nga yaru. Dof dof lul ba dugg si ñaari booy yi da ngay xaru.
Tàng na. Boisson baa ngi. Nga xanaa tàngul? Jël nga naan.
Mën nañu
Mel ni la kaas wala?
Mën nañu waxtaan.
Waxtaan. Waaw, yow laay déglu.
Xam nga bañ dalee génn ba tey.
Waaw.
Yaa ngi may defal lu nekk.
Dëgg la.
Manqué wu ma dara.
Dëgg la.
Mais lenn laa xamul ci yow. Lan ngay liggéey?
Te waxoon naa la ko bu yàgg.
Man mii.
Non. Yow nag waxoon naa la ko, waxoon naa la man fonctionnaire laa.
Fonctionnaire?
Fonctionnaire laa kay.
Xanaa fonctionnaire raxaskatu oto yi?
Bébé, luy fonctionnaire raxaskatu oto, luy loolu?
Eh, fonctionnaire raxaskatu oto yi.
Yow ma ne fonctionnaire raxas oto nga ma. Non, yow bébé nag yow tamit. Bébé, looy wax nii?
Raxaskatu oto sax dara nekku ci. Dangay raxas dong ñu lay fay. Te man bëgg naa la ba pare. Bañu ma sa dara. Ah?
Wax nga dëgg sax, pourtant damay raxas oto.
Dégguma.
Damay raxas oto kay.
Yow mi? Dangay raxas oto?
Waaw.
Dégg maa woo ma lay jàppale.
Eh non, non, bébé, loolu man mi yow ay 5 heures du matin.
5 heures du matin.
5 heures du matin laa xëy, oto yi nekk benn baraak fii, marché benn baraak, tali bu xonk yëpp maa koy raxas.
Ok.
Yëpp maa koy raxas.
Eh, xool nga ma.
Bu baax.
Nuroo naa xale bu jigéen buy am kara copain raxaskatu oto. Xool nga ma.
Bu baax sax.
Gis nga ni ma jongo ma.
Waaw.
Ëpp na. Doonatul man ak yow nag ci kaw suuf.
Ok, lu muy wax nii?
Jaaral nii ma jaar nii, ma duma am copain raxaskatu oto. Dégg nga ma?
Booy, looy wax nii yow?
Déggoo ma? Duma am copain raxaskatu oto. Jaaral nii ma jaar nii, fa laa yem ak yow te bul ñëwuti suñu kër, fa laa yem. Yow maa la jiib.
Waa, yaa xam sax yow sa gàttaay mel ni boisson bi ma indi. Yaa xam man boo ma toppatoowul sa affaire la, ma raxas mu may raxas oto dama see fier, moo may may lu may sol man. Yaa xam sax ko naanu man, man naan ko yow.
Rek dégg teen mu bett la ni sa mbéju gel, dama lay xaar ba nga tooy, ma bett la nga ni yetu kenn. Dañu jug sa ba muy teel, lu mu guddi.